Rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu mboolem njabootu maam Amary Boubou Dia, di dollee ñaanal soxna maam Faty Ñaan ci bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko groupe bi, bëggoon mbokk gi doon benn, mu daan ci dox, di ci wax, di ci soññee fu mu toll. Te kóllëre nee nañ ginnaaw lay féete, comme kon jaadu na léeg-léeg taxawaay bi mu amoon ci groupe bi te ñëpp mën koo seede, ñu delloo si emaasam, delloo si ay waxam ba ñëpp man ko fàttaliku, gën koo ñaanal soxna maam Faty Ñaan. Yàlla na Firdawsi di noflaayam ci taxawaayam, ci njàmbaaram, ci bëgg mbokkam. Ñëpp seede nañ ko ci biir groupe bi, ci xamle ñu xamut woon ak ñum xamut woon solo dàllam, dem ba xam leen, te lépp groupe bi rekk sabab ko. Kon tey jaadu na groupe moom Amary Boubou Dia fàttaliku jëmm jii di soxna Faty Ñaan, maam Faty Ñaan di doomi soxna Fat Ja, moom sëñ Ibra Ja, moom sëñ Balla Ja Fatma. Kon ñu bokk déglu kàddu yi nga xam ne toujours daana ko rotal ci ëtt bi ngir soññi ñi nekk ci biir ëtt bi, ñu bokk déglu ko.
Kër maam Amady Boubou Dia, man na maam Faty Ñaan moom sëñ moom soxna Faty Ja, moom sëñ Ibrahima Ja, moom sëñ Balla Fatma. Maa ngi nuyu sëñ Moustapha Ja borom groupe bi, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko jaajëfal, te xam ne ku am pasteef la. Di nuyu Baye Fall 313, maa ngi koy nuyu lu bare bare bari, waaw, te di ko seet baa mi ngi ci jàmm bu baax. Di nuyu soxna Ami Ja, soxna Ami Mbàkke, soxna Njooba, soxna Busa Ja, soxna Nday Faal, soxna Mbenn Faal, soxna Nday Faatu Ja. Maa ngi nuyu sëñ Ceerno Ja borom groupe moom fu mu nekk moom, waaw. Maa ngi nuyu sëñ Ahmadu Xadim, maa ngi nuyu ñëpp daal, kulem juum mbaa boo juumu ci doomatal. Nuyu soxna Loota Gay, bàyyuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci weer wi ñu génne, wu tedd wi ñu génne ak wi ñu nekk nii. Di leen siyaare ci weeru gàmmu yu bari, di ñaan Yàlla ñu fekke ko déwén yu bare bari. Na Yàlla def ñu fekke ko déwén yu bare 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 te ànd ak wér ak gudd fan ak wér ak wërsëg bu baawa gudd fan ak xeewal rek. Yàlla sàmm nu, sàmmal nu jaboot gi, làq ñu fa yàq yëgut. Waaye suñ kër maam gi de wéet na lool, wéet na lool, war ngeen a génnaat de moom. Sëñ Moustapha Dia moom bu ñëpp mel na moom mu dox moom. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jaajëfal ci coono yi. Waaw, sëñ Moustapha du xëy mukk te nuyoowul moom, masha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Ngeen ñaane ne dégg yéen ñëpp nag, mbaa yéen a ngi ci jàmm, di jéggalu gëj a dugg bi lool nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Njabootu maam Amady Boubou Dia, moom la maam Faty Ñaan, moom soxna Faty Ja, moom sëñ Ibrahima Ja, moom sëñ Balla Fatma. Maa ngi siyaare sëñ Ceerno Ja, sama sang bi ma fekk ci bunt bi, ci teg sëñ Ustaas Alen Badara Alen Aydara, ñu leen siyaare sëñ Ahmadul Xadim, Ustaas Ahmadul Xadim, masha Allah, seen waxtaan wi tubaarkàlla. Ñu ngi ñaan rek Yàlla sunu boroom teyel leen seenub xam ko te yokk ko, te dimbali leen, guddal seenu fan, wéral seeni cër ci barke Seexul Xadim. Ne Yàlla yokk xam-xam yépp daal, masha Allah, seen waxtaan yépp ñu ngi koy teewlu, masha Allah, am na njariñ, am na solo. Yal na Yàlla Sëriñ Tuuba ak borom weer wu tedd bi taxawu leen, sàmmal leen, sàmmal leen seen xam-xam, sàmmal leen seenum xel ak seeni bët, ngeen yegg fa ngeen bëgg a yegg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom weer wu tedd bi. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp ci kaw ba kaw, ci cat ba suuf. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, bàyyuma kenn. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan ñu fekke déwén. Weeru tedd bi ñu nekk, Yàlla nañ ko taxaw ne gën a déwén, su déwén dàqal ñu ren. Ñu fàtte lu ñu weesu woon ci ginnaaw ci ay nattu, Yàlla nañ ko sa borom Yàlla fàtteloo, jox nu duñ ko fàtte ci barke Xaadimul Mustafa.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom weeru tedd wi.